Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Gannaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jàmmal, di ko ñaan mu boole ñu taxawu, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, di ko ñaan mu defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas àllaaxira. Ñoo ngi nuyuwaat soppee Almisbaax yépp, di am mbégte lool ci ni ñuy toppe ak ñun jotaay bi saa su nekk. Def ko muy seen jotaayu wéttal, def ko muy seen jotaayu jàng, def ko muy seen jotaayu nafar. Ñoo ngi leen di nuyu baax a baax, di wàccee kenn ku nekk ci wàccuwaayam te di leen bége. Di nuyu ñi bàyyi xel Almisbaax te nekk bitim réew ak ñi bàyyi xel Almisbaax te nekk ci biir réew mi. Di masawu àdduna si yépp ci feebar bi nga xamante ne lëmbaaje na àdduna, di COVID-19 mi wala coronavirus. Yal na fi jaar te jàll. Borom bi subhaanahu wa taala moo ñu bind, moo bind jàngoro. Donte nag booy déglu scientifique yeeg ñi koy jàngat ci wàllu politique ak niñ koy jiiñantee, day dem ba mu yàgg dañuy seppi loxo bi Yàlla teg fële. Boo ñëwee ci faj meeg misir yi ñu jëlit, léeg-léeg ñu dem ba mu yàgg mu mel ne dañoo seppi loxo bi Yàlla teg fële. Waaye nag mun nañu dem leen, mbir yi moom du sotti mukk li fekk boolewuñ ko ci yëf yi, nangu mu nekk ab buur, ñu nekk ay jaam. Jàngoro ju wàcc ju ne nag amal na ko saafara, Yàlla nañu boole saafaraal. Loolu mooy li nga xam ne moo wér. Gis naa sax bi njiitu réew mi di dalal ñi nekk ci réew mi, dalal na ñëpp ba mu des xëy na ñi ñuy tuddee imaam yi, ñoom moom daa mel ne mbir mi moom amaluñ leen ci solo lool. Gannaaw ba ñee nañ tëj jàkka yi ndax feebar bi jóge fi, ndax daje mbooloo yi da koy tasaare xayran. Gannaaw ba ñu waxee ne yu baree baree bari nañ ko àndale, te loolu bokkoon ci loo xam ne yëfi daara ji la ak yëfi diine ji. Waaye saa suñ leen waxee ni leen daa bokk ci liy tax wér-gi-yaram am rek, ñu ne lislaam moom daa ñëw ngir suuxatal nit ñi seenug dund, waaye luwaa yi ñëwul ngir màbb dundug nit ñi, kon ànd nañ ci yéen. Waaye buñ demee bay waxtaane lu war a indi ay solution wala ñu waxtaane mbir mi moom, daa mel ne ñoom dañ leen a wax xaar leen. Mi ngi noonu. Maa ngi wax sax ne buñ leen woowoon bañ dem sax xuma lu ñu leen di doyee, waaye ñàkk geewoo it day tax ñu gën a xam, ngeen gën a xam seen bopp. Yal na Yàlla boole ñu defal jàmm, teggil ñu jafe-jafe bii nga xamante ne kenn moomut li ci jóge, waaye ñëpp la ñeel. Damay faral di wax ne buñ demee ba 20 heures jot, ñu ne ñëpp dugg ci kër yi, waa ji sàcc di génn ndax jàpp ne alkaati bi gisu ko, yëgut li xew, ndax am na loo xam ne ay xar ak i bëy ñoo ko moom. Maanaam bàyyi ma moom lañu war a digal dara topp caa ko yat, waaye boroomum xel moom buñ ko digalee dara te loolu leer naññ ci am xelam, day xam ne njariñul boppam a tax. Nga xam ne daanaka xawoon nañoo mën a wax ne rek bu 20 heures jotee ba 6 heures du matin jot bu kenn génn, alkaati yi sax ñoom bañ a génn, nga xam ne kenn du dox ci mbedd mi ndax ñëpp dañoo ànd ci yaru ak discipline boobu. Waaye mi ngi noonu, ala kulli haalin, yal na Yàlla teggeel ñu jàngoro jooju. Mi ngi commencé laal bu ci wet yu bari ni ma ko waxee woon, ndax dafa am koo xam ne tawat ji moo koy dal mu tëdd hôpital, am koo xam ne musiba mi ànd ak tawat ji moo koy dal, mooy jafe-jafe yi ci wàllu économie.
Jafe-jafe ci wàllu dem beeg dikk xëy na ci la doon liggéey, jafe-jafe bi ci wàllu commerce nangam xëy na ci la doon liggéey. Am yu baree bari yoo xam ne ñàkk a doxuk loola day impliqué wu ci moom ak dundam ba ak ñàkk a doxam feeñ ci. Ndeysaan, boo demee ci daaray alxuraan yi nga xam ne xale ya fay jànge dañ doon yalwaani, boo demee fu mel ne Jurbel daa bari ay daara yu mel noonu ak ci biir réew mi yépp. Xale bi nga xam ne day yalwaan si reer 20h30, 21h la daan ñëw. Tey ñu ne 20h moom bu kenn doxati ci mbedd mi, nga xam ne moom yalwaani reer moom dañ na ci moom. Boo moytuwut bool bi mu yalwaane woon añ ñu sarax ko ca lay reer, te loola sax matu ko woonub añ. Ba bu ngoon masaana jot day jéem a tuñ tuñaan fu ne mu jëm fa di wut lum lekk. Tey nag ña ngi ca daara yi ñoom tumuranke lool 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 lool. Boo demee daara ju mel ne daara yi Sëñ Mor Mbay Siise fekk fa lu mel noonu ak yeneen i daara yu baree bari yoo xamante ne mën naa leen a lim fi ma toog te xam jafe-jafe yoo xamante ne ñi ngi koy jànkoonteel ci jamono ji ñu toll. Moo tax képp koo xam ne am na loxo bu gudd wala mu am ndimbal, tàmbalee ko ci ñi dëkk ak daara yi te mën a tibb yóbbu fa, waaye àgg ba ci ñi nga xam ne mën nañ leen a dimbali ci ab dund, ñu dimbali leen ci ab dund. Ñi nga xam ne mën nañoo dugal seen loxo ci lépp loo xamante ne dana dimbali néew ji doole yi, jirim yooyu, baayo yooyu, way sàkku xam-xam yooyu. Te ba jamono di neex xëy na yalwaan mi sax dañ ko daan tere, waaye ñoom dañ daan yalwaani añ dem jàngi, bu reer jotee ñu yalwaan reer dem jàngi tëddi, bu subaa ñu yalwaani añ dem jàngi, waaye mësuñoo dëkk ci mbedd mi. Te loola bari na lool ñu ci jaar ñoo xam ne tey ay kilifa lañ, ay boroomi xam-xam lañ, te ci méthode boobu lañ jànge. Kon méthode boobu dafay nekkoon, ndax du ñëpp ñoo mën a yóbbu seeni doom ci internat yi, ndax internat yi yi ci yomb bariwut, internat yi ci yomb bariwut. Te léeg-léeg fay googu nga xam ne moom lañ lay fayeeku du ñëpp ñoo ko man. Te waa internat yi it mënuñoo gàddul ñëpp ci wàllu social, ndax yeneen fere yeeg yeneen dund yi nga xam ne moo leen di war. Ne ñoom it jéem nañoo jaamu yàlla ci wàllu woowu ba tàyyi, yal na yàlla nangul leen. Bu ko defee nag jàppalante rek, jullit yi moom seen soxlay bopp buñ ko songee ñoo ko mënal seen bopp. Te léeg-léeg tawat yu mel nii li ci dim nattu loolu da cee bokk, mooy nattu yi nga xamante ne mooy xew, yàlla di xool nag gis ñi nga xamante ne dañoo mën a seetaan, mën a seetaanante. Nga xam ne yaa ngi naan man danaa jënd tonub ceeb, ñenn ñi naan da ngay jënd nangam, da ngay wut dara def ci frigo bi, def ci congélateur bi. Ma ne ah waaw, jamono day am nañu ko jekku. Moo tax sax bu ñuy wax confinement total du ñu tiit ñoom, waaye am na ñoo xam ne bu ñu nee confinement total seenu naw na rës, ndax bis par bis la ñuy dund. Yàlla bu ñu fa àgg, yàlla bu ñu fa àgg, yàlla nañ am ay solution yoo xamante ne balaa yàgg danañ delluwaat ci suñu sago, àdduna sépp dellu ci sagoom, ndax foo yaakaar ne méttiwu fa rek méttee na fa ba mu jéggi dayoo. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen ñaanal yal na yàlla nangu ñaani. Démb bi ñu yëkkati jotaay bi ñu ngi woon ci suñu bind bi ñu nekkoon di waxtaane lu jëm ci wàllu julli ak li nga xam ne moo ci aju. Di fàttaliwaale bala ñoo dugg ci loolu ñi nga xam ne dañoo am ay bori koor te ngant ya leen teewoon a woor teggeeku, ñi ngi bëgg a àgg ci délai bu mujj bi. Waaw, bu doon ko am bor di fayeeku, kam ameel bor da ko naan yaa ngi bëgg a àgg ci délai bi, waaye ñi ngi bëgg a àgg ci délai bu mujj bi, ndax ñi ngi ci weer wi nga xam ne mooy weeru baraxlu ci waxu olof, ñi ngi ci weer wi nga xam ne mooy weeru soxabaan, ñi ngi ci weer wi nga xam ne moo sës ci weeru koor. Te koo xam ne danga amee borub koor ca koor ga génn, ngant la taxoon nga tegoo koor ga wàcc la, ngant loolu bim la wàccee nga war a fay koor, faroo fayoo ko ba koor gi dellu si, te càggante dongu tax dafa am ay atte yu baree baree bari yoo xam ne moo la ciy war. Kon góorgóorlu ba fay bori koor baax na lool. Yal nañ yàlla may ñu àgg ca koor ga ak jàmm, te balañ caa àgg yàlla na borom bi soppi jamonoom, ndax jafe-jafe yu bari boole ko koor yombut, te koor yi daa am ay mbiri boppam. Waaye buy ñëw yàlla na doon sutura àdduna bi yépp, yàlla na doon luy saafara àdduna bi yépp, yàlla na doon luy indi jàmm ci àdduna bi yépp. Moom koor gi indaale wér goo xamante ne nii ñëpp danañ tàqalikoo jafe-jafe yi. Démb bi ma yëkkati jotaay bi maa ngi la waxoon ne la dinañ ñëw ci wàllu sàppe yi ci julli, ndax julli dafa am loo xam ne moom la ñuy wax sàppe asufuuf. Sàppe dañoo bëgg, dañ koo sopp mu jub ci julli gi, daa bokk ci yuñ sopp. Moo tax biñ demee ba ci jàkka yi tey nga gis ñiy julli ñu ne diggante nit ku nekk moroom ja na mat mètre wala lu ko jege. Boo xoolee jumaay Tuubaa àjjuma ji ñu génn ña fa jullee noonu lañ def.
Boo xoolee Madinatu Munawwara ca jumaa ja noonu lañ jullee ak ay barab yu bari. Te nga yàggoon a gis ñuy sonne sàppe si lool di ci xënte woo, da nga naan kon sàppe si xanaa amul solo ci julli gi. Ñu ne la ah kay, am na solo ci julli gi, ndax luñ ci sopp la. Léeg-léeg nag bu lor ñëwee dañuy xool li gën a oyof. Moo tax dañuy wax ne bu ñu liqaamalee imaam ba mu war a jiite, ñu liqaam ba noppi, daa war a taxaw tolloole sàppe yi, maanaam wax ne na sàppe yi tolloo. Bu ko defee suñ mbagg yi tolloo, suñu tànk yi tolloo, ndax sàppe yi jub, sàppe yi jub daa bokk ci liy tax julli gi mat. Daa bokk ci tax julli gi mat. Sàppe yu jub nag taqaloo gi da cee bokk, muy fatt diggante yi. Waaye sàppe yu jub mooy kii bañ a avancé, kii bañ a arrière, fatt diggante yi door a ñëwaat. Moo tax ca wax ja ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax, dafa wax ne suñu boroom du xool sàppe su dëng, laa yanzuru ila safil awaj, du xool sàppe soo xam ne sàppe si dafa dëng. Te ñi nga xam ne dañuy julli jamono jiñ taxawee sàppe seen sàppe yu jub yooyu, dañuy wax ne day nuroog sàppe yi malaayika ya ci seen kanam borom. Te sàppe yu jub yi day tegtale jubuk way julli ñi. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu masaana ñëw ci jullikaay ba, balaa dugg ci biir julli gi, day tolloole sàppe yi saffan ba'da saffin, day topp sàppe ba mu jeex, mu wëlbatiku topp ja ca des ba mu jeex, ba sàppe yépp jub. Ñu jëlee ci xadis boo xam ne Anas ibnu Malik moo ko jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, imaam Buxaari ak Muslim yépp indi ko. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan wëlbatiku jàkkaarloo ak ñun balaa kàbbar kàbbaru armal, wax ne tolloo leen te ngeen yamoo, na sàppe yi jub te ngeen yamale seen mbagg yi, taraasu wa'tadilu. Nee na loolu la daan wax. Am na beneen riwaaya ba tey boo xam ne imaam Buxaari Muslim yépp a ko indi, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf daan wax naan tolloole leen seen sàppe yi, ndax sàppe yu jub daa bokk ci liy tax julli gi mat. Moo tax bu du woon jamonoy feebar bi wala yu demee noonu ba ñaan na nit ku nekk dànd digganteem ak moroomam mètre, day wuute ak njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu mënee nekk te amul benn gàllankoor bu teew, kuy julli sàppe yi day jub, nit ñi tolloo, tànk yi taqaloo, mbagg yi taqaloo, ñu àndandoo di ko defandoo. Nu'man ibnu Basir radiallahu anhuma nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na da ngeen di tolloole seen sàppe yi, wala du ngeen dañ di ko bañ a tolloole, suñ boroom wuutale seen xar kanam yi, maanaam wuutale leen, wuute gi am ci pénc mi, bu kii bëggee lii, kii bëgg lee, ñu wuute ci ay yëf, maanaam bañante, kontrante, mu jural ñu ak noonoo, jural ñu ak mbañeel, jural ñu ixtilaaf. Loolu daa bokk ci li ñu koy indil, ñu wuute sax ca tolloolee ca sàppe ya. Dañoo war a xam ne julli gi dafa am benn harmonie bu mu ñuy indil boo xam ne ñunu neen la te ñoo ko war a defandoo, nga xam ne ñooy tolloo, bu ñu rukkoo ñëppay àndandoo rukkoo, maanaam du am fu mu dëngee, du am fu mu nàngam, day jub xocc. Bu ñu sujjóot ñëppay àndandoo sujjóot, bu ñu siggiwaat ci sujjóot ñëppay àndandoo siggi ci sujjóot. Daa mel ne sax booy seetlu lu bari ci wuute ci sàppe yi ak dëng-dëngu sàppe yi mi ngi am bi nit ñi duggee ci biir julli gi. Jamono ji ñu rukkoo ngay gis ñenn ñi yata xaddam wa ñenn ñi nga gis leen yata aqar. Waaw, ñenn ñi gaaw lool dem sujjóoti taf-taf, wala ñu rukkoo sànni bopp ba fële, kii rukkoo dugal bopp bi ci biiri tànkam, sàppe yi daal di tàmbulee dëng, julli gi defeen wi daal di tàmbulee ñaaw. Loolu bokkul ci li nga xam ne dañoo bëggoon kii julli di jullee noonu. Moo tax dañoo bëgg ñuy jubbanti sàppe yi. Wa yustahabu lil muslim ida wajada fi saffi farj an yadxula fii. Dañoo bëgg jullit bi bu gisee ci diggante sàppe yi mu am ay diggante, mu dugg ci diggante boobu. Maanaam tey bu ñu toogoon ba sàppe bëgg a julli, nga xool gis sàppe bi ci kanam am espace boo xaj, waaxul dugg fatt fenêtre boobu, keneen ñëw fatt fenêtre boobu, keneen ñëw fatt fenêtre boobu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne na ngeen nooy ci seen loxoy moroom yi. Maanaam tey bu nit ki guddee, maanaam avancé ca kanam, ñu xëcc ko ne ko aniyeeral, na aniyeer ndànk, xam ne defar sàppe si rek moo tax, waaye defuñu ko ngir dara, waaye dañ koo def rek ngir rafetal. Loolu moo ñuy yóbbu ci ki nga xam ne dafa ñëw fekk sàppe si fees, mu jullee ci ginnaaw, ñu di ko wax Munfaridan xalfa saffi, maanaam koo xam ne dafa julli moom dong ca ginnaaw, nga xam ne nekkul ci biir sàppe si. Dañuy wax ne loolu dañ koo sib, dañoo sib koo xam ne dafa beru moom dong, nekkul ci biir sàppe si, waaye aggut ci yàq julleem, aggut ci yàq julleem. Abi Bakra nee na dafa ñëw ci jumaa ji fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam rukkoo. Nee na ma rukkoo te nekkuma ci sàppe si, waaw, te dugguma ci biir sàppe si, damaa rukkoo fi ma nekk rek. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu sëlmalee da koo wax ne ko zaadaka allahu xirsan wala taud, maanaam dox ba dugg ci biir sàppe si, ànd ca biir sàppe sa, ànd ak nit ñi julli mooy li gën, waaye ki beru ca gannaaw julli moom dong lam def àggut ci yàq ak julleem, àggut ci yàq ak julleem. Su fekkee nag dangaa ñëw ci jàkka ji xool gis ca kanam, maanaam sàppe si koo xam ne ci koñ bala nekk, nga xëcc ko mu ñëw wéttali si la ci ginnaaw, loolu moo gën. Waaye bu fekkee koo xëccale ci biir sàppe si, diggante ba am ab fenêtre, fenêtre boobu ngay bàyyi ci biir julli ga dafa bokk ci li nga xam ne dañ koo sopput te dañoo bëggoon boo ñëwee fatt ko, kon doo ñëw créer ko. Moo tax julli ci ginnaaw sàppe si beru nit ki def ko moom dong lu ñu sib la, waaye àggut ci yàq julli, loolu rek mooy àtte bi. Waaye bul ko sàkku nag, na nga góorgóorlu ci di bokk ci biir sàppe yi, na nga góorgóorlu ci bokk ci biir sàppe yi, bul toog rek naan ay ci leen ca kanam, lu sàppe si gën a fees gën a baax, waaye yow yaa ngi ci gannaaw a gannaaw, yow yaay kan? Lu sàppe si fees gën a baax, waaye yow doyal nga tiyaaba, yow moom gën gee fees ak gën gee baax yépp sa yoon nekku ci. Yiwu rëy wi nekk ci sàppe su njëkk nangu nga ko bàyyee ñëpp te des ca gannaaw naan ay ca ay ca ay ca ay ca, déedéet, na ñëpp dem ci biir sàppe yi ñu ànd julli, loolu mooy li nga xam ne moo gën. Beneen àtte bi ci topp mooy jottuli, ki nga xamante ne day jottuli ci ginnaaw imaam. Jottuli moom la ñuy wax at tabliq, waaye bu ko olof waxee lu jotut a tax ñuy wax, maanaam kii day wax kàddoom dafa suufe, nit day jël kàddu gi jottulil ko ko ndax mu gën a jib. Maanaam bu imaam ne allahu akbar, kii jottali moo naan allahu akbar, maanaam moom mooy gën a yëkkati kàddoom ngir ñee gën koo dégg. Moo tax dañuy wax ne loolu dagan na, dagan na ki ne ci ginnaaw imaamam mu jottali lu mel ne kàbbaru armal bi ak sëlmal bi. Am ñu ne mën naa jottali julli gi yépp su fekkente ne nit ñi dañ du dégg kàddu imaam bi ci lu dul mu jottali ko. Su fekkente ne dégguñu li imaam di wax, nga xam ne mu jottali ko dong mooy tax ñu dégg ko, bu boobaa dañ ko war a jottali. Waaye dañoo wax ne sart bi mooy ki nga xam ne day jottali jublu ci jottali waxi imaam bi ba mu àgg ca ñee dong, waaye bu ci loolu amut julli gi day daal di yàqu. Moo tax bu dee jàkka joo xam ne daa amee rajo, imaam yor rajoom, bu ne allahu akbar ñëpp déggu ko, waa ji itam yor rajo toog ci ginnaaw, nga xam ne ku ne sa micro nga yor, ñëpp itam ci rajo yi la ñuy dégloo, kon fi kàddu kii àgg kàddu kee àgg na fa, rajo bi moo ko jottali, rajo bi moo ko jottali. Bu boobaa jottali googu moom jëratu ko. Jottali daal fi ñu ko doon soxlaa mooy kii jottali day jottali, ndax bu jottaliwut ñii julli dañ du dégg li imaam di wax, mu leen koy jottali. Beneen bi ci topp ci wàllu julli ba tey, maa ngi ci julli mbooloo, mooy teewaayu jigéen ñi ca jumaa ya wala ca jàkka ya. Ñu ne aayut ci jigéen mu dem teew ca jàkka ja julli ji, jullee ca ginnaaw góor ña, lu dul ne dafa ragal ne dafay indi fitna. Bu fekkee nag bu demee julli ji góor ña gis ko tàmbalee jël ay numéro di wax lu ñor ak lu ñorut, muy jaxasoog ñoom, bu boobaa moom na jullee këram. Waaye bu dee daal day sol lu yiw lu jot jullee ci seen ginnaaw, déglu waaraate wa génn dem ñibbi, bu boobaa na dem julli ji. Moo tax bu dee mag lool ba jàpp ne nit du bànneexu ci moom ci fànn googu, man moom mu dem defi ko lu jaadu la ci moom. Bu dee koo xam ne dafa toll ci ndawe wala àdduna toll ak moom ci yenn jamono yi, bu boobaa buy dem na moytandiku lépp loo xam ne ab taar la, te na yeex a dem te na teel a ñibbisi. Waaw, na yeex a dem na teel a ñibbisi. Walakin salaatuha fi baytiha awla min salaatiha fil masjid. Jullee ga muy jullee ci këram nag moo ëpp tiyaaba fuuf julli ga muy jullee ji ca jàkka ja, moo ëpp lu dul ne ñu xam ne rek borom bi subxanahu wa taala ni mu farataale julli mbooloo bëgg góor di ko def, noonu la ko farataale bëgg jigéen it di ko def. Beneen bi ci topp mooy koo xam ne day jiite nit ñi, Dafa bokk ci yi ñu wax mooy kuy jiite nit ñi na nga oyofal, na nga oyofal. Bul jiite nit ñi sa julli gi yàgg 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 yàgg, gudd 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 gudd. Ndeysaan ñi ngi ma koy wax jenn imaam ci dëkk sàngam ne ma naaj wi day tàng jër, waaye xutba bi moom boo moytuwut mu mat sëñ bi lu kenn xamul rek. Waaw, xutba bu yàgg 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 di làkk say araam mu neex rek nga teen, nga xam ne ñi lay déglu ñaari problème la ñuy boole, mooy ñoom naaj wi daa tàng ci ñoom di leen bëgg a rey, beneen bi ci des li ngay wax dégguñu ko, waaw, li ngay wax xamuñ ko, ba pare ngay làkk rek. Nga xam ne yow boo pare woon ñi def sa synthèse ci ñi jullee ci sa jumaa ji, boo moytuwul 100 bu ne buñ ko jëlee ñetti nit ñoo ciy xam li nga doon digle ak li nga doon tere, ñi ci des dañoo toog rek. Bu boobaa moom guddale ko noonu da ngay boole ca lor leen, waaw, da ngay cay boole lor leen. Moo tax ku jiite aw nit da ngay oyofal, da ngay digg doomu. Waaw, ku jiite ci nit ci julli da ngay sàmmonteeg ñoom. Njiit moom wala kuy tege ay loi wala koo xamante ne li nga gàll ñëpp dañ koy gàlloo te ku ko gàlloowut am problème, li ngay gàllaate da nga ko war a xool bu baax a baax a baax a baax. Moo tax guddal njàng mi, guddal ko lool ba mu ëpp mën naa ñàkk, ndax am na nu mu gën a yombe te lislaam noonu la ko gën a bëgge, te waroo bañ loo nit ñu julli, waroo leen a yóbbu itam ci ak loru. Ndax dañuy wax ne ci ginnaaw imaam ji am na fa koo xam ne dafa feebul, am na ci koo xam ne dafa feebar, am na ci koo xam ne dafa am ay yitte wala benn rendez-vous bu koy xaar bu jàmp, te dëgg dëgg diine ji tënkoowu ko noonu, ndax mënoon ngaa julli mu am yàlla doxi àddunaam, te diine ak yaatal la waaye du ak jafeel, diine ak yombal la waaye du ak jafeel, du ak jafeel déedéet. Moo tax bañ ñëwee wax ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadiisu Abi Hurayrata ba, dafa wax ne isaa salla ahadukum binnaasi fal yu xaffif, kuy jiite nit ñi nay oyofal, waaw, nay gàttal, nay gàttal, bu logg-loggal rek di taaw yi jëmee suba. Dëgg la, jàmbaar nga, mën ngaa jàng, léeg-léeg nit baatam day neex ci moom, léeg-léeg waaraate wi nga toll ci neex-neex, ab waxkat itam léeg-léeg mu toll ci ab xutba wala mbir yoo xam ne yaramam day tàng, waaye na gàtt, maanaam na nga digg doomule. Alayhi salaatu wasalaam ku mën a jàng la, nee na léeg-léeg danaa dugg ci biir julli, moom yonent bi mooy wax, waaye damay bëgg a guddal, wa ana uridu itaalataha, damay bëgg a guddal, jàng saaru gudd wala ma rukkoo bëgg a sàbbaal sàbbaalu yàgg. Waaye nee na ma dégg xale buy jooy, ma dégg xale buy jooy ca kër ga wala ca gannaaw mbooloo may julli. Allahu akbar. Nee na ma daal di gàttal, ma daal di gàttal, ma gàttal julli gi, ndax njàqare li nga xam ne moom la yaaye xale bi di nekk ci buy dégg doomam di jooy itam nekk ci biiru julli. Allahu akbar. Nee na loolu dong day tax ma gàttal julli gi te fekk dama ko naroon a guddal. Xanaa kii mooy ki nga xam ne moom moo bari yërmande lool. Moo tax gàttal googu dafa am solo lool, te itam mata bàyyi xel, mata bàyyi xel, ndax léeg-léeg nit di julli toll ci benn xat-xat bu ko dab, boo xam ne yàggal gi nga yàggal da nga koy fitnaal, da nga koy teg fitna yu metti, te boo moytu sax dootu teewlooti ci julleem gi, dootu teewlooti ci. Mën naa doon mag, taxawaay bu yàgg bi mënu ko te mënta toog, xas na ba dugg ci, nga taxaw rek parce que yow da ngaa wér, xalaatal ne am na ko feebar. Mën naa am sax koo xam ne dara da koo dab mu soxla boppam, mën naa am sax koo xam dafa am aajo joo xam ne laa ilaha illallah, dem yàkkamti war a dem fenn 14h30, nga ñëw ci buntu jàkka ji taxaw 14h pile jot, nga ne xaaral ma dugg ndax fii mën naa fee julli tisbaar, julli gi jëlal ma 10 minutes gën ngaa gudd, ma génn départ, nit ñi di la xaar, nga dugg rek sëñ bi génn tëla, waa ji di ko guddal, di ko guddal, di ko guddal, da ngaa taxaw rek waaye julleetoo, da ngaa taxaw rek waaye julleetoo. Moo tax ci gàttal kuy jiite nit ñi daal, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na na nga oyofal, ndax nee na am na ñuy julli sa ginnaaw koo xam ne daif la, am na koo xam ne saxiim la, am na koo xam ne kabiir la. Waaye nag wa isaa salla ahadukum li nafsihi fal yutawwil ma shaa, koo xam ne da ngay julli sa julli bopp yow dong ngay julli, jël sa julli kër, nee na guddalal num la neexee, waaw, def ko ni nga ko sentiré. Waaye booy jiite aw nit suuraaleel ne du yow dong yaay julli, kon bul ko def ni nga ko sentiré, waaye suuraaleel ni nga xam ne moo gën a diggu doomu. Yàlla nañ yàlla may ñu sax ci ak diggu doomu, suñu mbir bañ a ëpp ci saayir, bañ a ëpp ci baatin, waaye lépp loo xam ne ñu ngi koy def ñu def ko defin wow ñañ ko séqal duñ ñu jéppi. Ndax léeg-léeg ni taxaw ci kanamu nit di leen jàngal fekk jéppi nañ ko, ndax guddal ga ak lore ga.
Te fekk garab la yoloon di leen ko indil muy diine, waaye ni mu ko habillé moo baaxut ba tax ñu bëgg koo jéppi jéppi waale diine ak képp ku koy waxtaane. Yal nañ ci mucc, yal na ngeen ci mucc, yal nañu borom bi boole musal ci tawat ji nga xamante ne ni moo wër àdduna bi te musal ci àdduna yépp. Ndax tawat la joo xam ne ñaan ab gox mucc ci léegi dum xel, ndax ci gox bu sori la doore woon, ku ne faste say loxo jàpp ne da nga ci mucc, muy dox doxin woo xam ne gaawaay bi jéggi na dayoo. Yàlla na fi yem te jeex tàkk, ñu delluwaat ci lañ nekkoon. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko boole defal. Ñoo ngi leen di ndokkeelaat bu baax te di leen ñaanalaat, di sàkkuwaat ci yéen ñaan. Jaajëfal leen bu baax, jaajëfal Oustaz Alioune Sall mu baax mi, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi mu waajal bàyyi ko fi, ndax jamono ji mi ngi ci am noppalu. Ñu ñaanal ko noppalu jàmm ak dellu si jàmm. Ñu ànd ñun ñëpp déglu ko, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm ko te sàmm ñu te suqali ay daaraam. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت.
أذكار الصباح.
حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.